Bismillah. Jàngoro ji day dëgër na bopp de lool. Évidence yéene kaay ne dama ne la doomu jàngoro ji la de daal dinay ës nag lool, ës na lool, dëgër na bopp lool et dangereusement. Termine yéene kaay ne jàppal na juróom benn ci ay doomu aadama de ñàkkagum nañ seen bakkan. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Fanweer yoo xam ne kon maanaam yu bees la. Sénégal daal jàppal ne léegi 412 ci ay doomu aadama jàngoroy corona jooje daal dina leen dugg. Allahu akbar. Réew mi quotidien ne gis nga jàngoroy corona jooje maanaam mooy dox suñ kaw de, moo ñu mën koy instable. Professeur Didier Raoult jàpp ne gis nga fii ak weer jàngoro joojee kon danañu may. Alhamdulilahi rabbil alamin. Waaye nag jàpp leen ne fanweer yu bees daal dinay amaat ñeent ñoo xam ne kon fu ñu dëggee mbas moomee xamuñu ko, cas communautaire. Le Soleil yéene kaay ne tasaaroo bi nga xam ne nag maanaam coronavirus ci kon mi ngi ko tasaaroo, waaw, ci ñaari fan 65 ci ay doomu aadama de am nañu ko. Lay lay la la laas ne ko dëgg la, laas ne ko dëgg la. 65 ñoo am kon jàngoro joojee ci ñaari fan laa la wax. Allahu akbar. Te gis ngeen ne jàngoro ji maanaam kon ni muy tasaaroo ci biir réew mi le ak ni mu gaawee moo daal di tiital borom xam-xam yi le. Docteur Joseph Mendy, hôpital Fann, waaw, nee na am na ñenn ñoo xam ne kon wér nañu de, waaw, waaye mën nañoo wàllaate encore kon jàngoro jax. Waaw, Touba ge 44 day amati nañu ko, juróom-ñaar yu bees. Goudiry ge 36 amati nañ ko, juróom benn yu bees. Source aané gis nga Touba de ma ngay dugg nag maanaam kon cim guta musiba mbaa ba kumba maar day taali. Waaw, parce que gis nga Touba de centre bi nga xam ne kon moom lañ fa def ca Daaru Marnaan fees na dell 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 dell. 31 lal moo fa amoon de, lal ya fees na. Waaw, ndaw soosé nga xam ne nag maanaam mooy liggéeyee kon ci hôpital Matlaboul Fawzeyni, pharmacienne biologiste ba la, waaw, daal dinay wàll nag ñaareelu collègue am. Allahu akbar. Laa ilaaha illallaah. Maire Mbacké ci boppam daal dinay tëj nag service su domaine ba ak état civil ba, waaw, parce que benn waajoo xam ne de nee nañ démarcheur la, waaw, moo fa doon ñëw foofee la fay daje ca ni daa bari te waaja jabar ja daa corona. Allahu akbar. Ca Yàlla. Yéene kaa gi ne njàmbur moom ci safara la duju laa la wax, volcan. Góor gi Jibi Sow mi la mujj naa faatu. Allahu akbar. 74 ci ay at kon la amoon, te nit ña ko doon fréquenté danoo bari lool.
DKR 221.
Waaw, looloo tax nag ba 85 ci ay doomu aadama bokk na ca xalifu Guet Ardo gële, waa kër docteur ñu ngi leen bàyyi xel. Ka jiite waa kër docteur di Abdoulaye Diouf Sarr ci critique yéene kaay, waaw, nee na ay bakkan yu baree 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 bari day mën nañoo ba na rot, waaye bu dee fulla ak fayda geeg yar gi toppale waa kër docteur wax def nañu ko. Waaw, dëgg la. Abdoulaye Diouf Sarr yemu ca, parce que ministre de la santé day, waaw, nee na gis nga communautaire yooyee ni ñuy tasaaroo, waaw, mais looloo tiital borom xam-xam yi laa la wax. Sur quotidien en tout cas nit ñi de bopp yi fi mu nekk ni jaxasoo na, doomu jàngoro ji ci boppam ma ngay lambar lambar yi ak a tasaaroo. Nice good fine laa la wax, ci ay quartier yoo xam ne dañoo bëri nit lool, lu mel ni Yëmbal, ñaari tali, Géejawaay ak Médina ak yeneen i ville sax yoo xam ne kon ñu ngi nekk ci Sénégal gi lée. Professeur Moussa Seydi ci Libération yéeni kaay, waaw, nee na askanu ci boppam daal xam naa ne buñ ca dugalee seenu loxo musiba mbaaba kumba bi ñuy yaakaar de mën naa bañ a am. Dëgg la. Professeur Moussa Seydi ci Direct News nee na weesoogul de ngir jàngoro ji lée ñu ne ko ci situation bi kon maanaam ñu maîtriser ko, waaye nag da cay fekk askanu ci boppam, waaw, daal di déggal waa kër docteur. Waa kër docteur yooyu ñoo gën a sonn ñëpp. Ubbil L'Observateur nañu waa kër docteur, le personnel soignant, waaw, mais juróom benn ca ñoom wàll nañ leen. Allahu akbar. Moo tax waa kër docteur jaaxle nañu lool. Le témoin yéene kaay ne xoolal hôpital principal, waaw, wàll nañu hôpital ba mar di Italie. Laa ilaaha illallaah. Koo xam ne kon daa accidenté jóge woon ci diwaanu Kër Massar, waaw, moo ko fa indi de, wàll na fa ñaari garçon de salle. Allahu akbar. Lu tolloo 50 ci ñoo xam ne kon ñu ngay liggéeyee ci hôpital principal googee, waaw, ak seenu njaboot de quarantaine nañ leen kon ci ay hôtel.
Une série DKR 221.
Médecin général ba de Mame Thierno Dieng, waaw, nee na visite ci boppam moo jeex ci hôpital ba, ay visite principale tere nañ ko. Critique yéene kaay ne doomu Kër Massar boobee nga xam ne kon moo wàllu hôpital principal de, waaw, dane may daw daa daw de ca. Eh way samba, eh way samba. Le Quotidien yéene kaay ne ka feebaroon te Ziguinchor ba tane de, waaw, daanuwaat na. Tribune yéene kaay de defal nañu enquête ci masque yi lée, masque yi wàllaate, yan façon masque kon lañ war a takk, waaw. Laas en tout cas Médina de, waaw, lu ëpp 50 ci ay doomu aadama tegati nañ leen loxo, tey lañ leen di defee rek mar di taal respecté wuñu kon couvre-feu ba ñoom waa Médina. L'Observateur ne 85 Médinois, waa Médina yooyu nga xam ne dañ leen a jàppoon de libéré nañ leen. Direct News ne lu tolloo 50 ci ay moodu moodu de ak ay faatu faatu, waaw, ñoo faatu kon ca bitim réew ci jàngoroy corona ja. Allahu akbar. Te moo ni day suñu doom yooyee nekk ca bitim réew yayool nañu sargal de, te yayool nañu tamit jaajëf, dañoo xeex ba dee. Lu tolloo 1000 ci ay milliards ñoom moodu moodu yooyee kon dugal nañu ci réew mi ci 10 at yi ñu génn.
Génn dëgg la, moo tax buñ dee ñu bàyyi leen fa, loolee du yoon. Jafe-jafe ñu bàyyi leen fa, loolee du yoon. Laas en tout cas club des investisseurs day sénégalais ñoom Baba Ngom juróom-ñeent ci ay santaane lañ teg ci kaw taabal ji le. 24 heures yéene kaay ne Baba Ngom ak ñoom àndal de investisseurs yi, waaw, fas yéene nañoo jàppale kon gouvernement bi de. Enquête yéene kaay ne dëgg la, waaye wàllum location bi de, ñi nga xam ne kon maanaam ñoom ñoo moom kër yi di bailleurs yi, ah, ña ngay xurum loo de, ñi ngi onk ci suuf de, am nañ lu leen miti de. Le Soleil yéene kaay ne koppar gi nga xam ne nag maanaam moom lañ dajale de fond force Covid 19 ji, waaw, président Macky Sall de fal na nag léegi membre ya, falati na rak ja de, Aliou ma nga ca biir, maître Alaaji Ousseynou Kane comité ba, Seydou Diouf comité ba, madame Lala Aïssa Fall comité ba, Alaaji Ibrahima Mbaw comité ba, Aliou Sall comité ba, Aïssata Tall Sall comité ba, Oumar Diop comité ba, Bokar Sy comité ba, Mademba Sow comité ba, maître Massokhna Kane comité ba. Les Échos yéene kaay ne madame Yacine Fall de, waaw, bokkoon na ca, waaye daa mujj bàyyi 30 minute laataa ñoo siiwal liste ba la baax, parce que nag Yacine Fall daa jàppoon ne kon gis nga comité de pilotage la, waaye bañ na ko comité de suivi la, ci la ne bàyyi naa, ndax Yacine Fall de daa jàpp ne comité bi daa war a moom boppam di jël dogal yi di pilote diggantaan. Looluy dëgg. Vox populi ne xoolal ma yow jumaa ju mag da nga xam ni kon moo nekk ca jam ñaajo ga yoonu Mbuur ba, waaw, dañu faa dugg de daal di koy caxat-caxate, waaja taal ba sang ya sangu fa saafaraam, eh way samba ca Kolda gële beneen église ñu daal di koy caxat-caxate. Libération yéene kaay ne coowal Iba Thiam de, waaw, gaañanteeg loxo wax nañ ci kanamu police ba de, mais li ñu wax doy na waar. Yéene kaay Cheikh Mbacke gis gi ne waaw, Bouga Seli ak ay avocat de ñaanoon nañu encore liberté provisoire, bàyyi na gëndi ko, waaw, atakat bi ne leen déedéet, ñi ngi ko fa téye ba léegi ni la de ca Yàlla. Mais na xoolal ak luñ fa téye buga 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 buga, pétrole bi mënuñu koo fàtte de mukk, parce que suul gaz du ko tere xeeñ. Troisième mandat bi moom alaaji laa ci xool rek, waaye kon dootuma ko wax parce que dañ ko fiy tere boo paree ma.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable, lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7, lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na, da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.